Mais làmb léegi jaadu amatu ci.
Waaw, promoteur yi xam nga rek yaa ma gën a xam, dañuy am seen mbëru bopp.
Làmb léegi amatul lu jaadu de.
Waaw, promoteur dañuy am seen mbëru bopp,
Waaw, mais loolu.
Waaw kay, làmb léegi jaadu amatu ci jaadu.
mooy li ñu la wax rek.
Mhm.
Kii li mu wax nii, loolu mooy làmb, loolu moo jaadu ci làmb.
Non, lamb moom
Dafa am ay combat yoo xam ne tey jii nii Arafas ak kii Ñaamu Ndaw, loolu.
Mhm.
stade kenn du fa xaj.
Combat bu neex la.
Boobu stade kenn mënu faa xaj.
Hmm.
Waaw, loolu.
Déedéet. Gunaas ak Grand Dakar.
Ñaabu Ndaw ak Aada.
Guy gi Zarko, loolu combat la, combat bu neex. Yooyu yëpp ay combat yu neex la. Mais
Revanche.
Mais tey buñ demee bay déggaat bay dégg.
tey jii nii boo xoolee boo xoolee Zarko kii, Zarko ak kii Bébé Diène tamit.
Waaw, moom laa bëggoon a wax.
Loolu dinañ ci ñëw.
Xam nga buñ demee bañ naan ne Zarko jël na Bébé Diène.
Waaw. Ah, mais Bébé Diène ka mën na dara ci Zarko? Ah, man de loolu tamit.
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla, sama mbolde bi nekk kër ga day génn.
Waaw. Ah ah.
Sama mbolde bi nekk kër ga far force day génn.
Waaw. Ah, mais loolu moom wax dëgg Yàlla moom.
Mbolde looy dee mbolde.
Non, Zarko foog ñu xeex.
Ah, dina fi tegale.
Zarko ñu fay ko xaalis.
Non, foog ñu xeex Zarko.
Zarko xaalis lañ ko fay de.
Non, làmb nag moo war a jóge fii.
Ah, mais làmb léegi noonu lay doxee de.
Maanaam Zarko moom, man li ma ko waxoon rek mooy da ngaa ñëw Sénégal ngir teg xel, ñëw Sénégal ngir teg nante te du ngaaka.
Zarko xaalis lay topp de, xaalis lañ ko fay de.
Am man ko fi wax mu naa ma noppil, ma ne ko yow doo ngaaka, nante pare nga ci boo yi nga nar a jël ba soqaliku.
Wute naa ngaaka de. Waaw, wute naa
Mais Zarko foog mu jóge fii mu ne dem ci beneen étape ba, foog mu delluwaat ci ñoom guy ga, ñu bàyyi booy yi bëri seen biir.
Sinon dina tas booy ah.
Waaw, ku mënul daan gàkku dë di nga daan Zarko, nañu waxante dëgg tamit quoi.
Làmb la de. Mën na ko daan de.
Ah, du làmb dara. Ku mënul daan mbëru Tëngéej bee di nga mën
Làmb la de.
Ama neex, ama neex.
daan Zarko ama neex.
Non, làmb la de.
Non, du làmb dara, du làmb dara.
Ah, mais laa moomul logique ah.
Ndax Bébé Diène ci kan la
Làmb la de.
Waaw.
jóge? Fourrière.
Ci Fourrière, waaw.
Daj fa lu méttee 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 méttee.
Waaw.
Jóge ci Fourrière, ñu jox ko paa bàyyi ma njool, mu ñëw jóge foofu dal ci xale, munu fa am dara. Mu jóge fa waat jox ko mag, munu fa am dara. Ñu bëgg ko jëlaat yëkkatiwaat pour lan? Làmb nañu bàyyi yi ñu bëgg def làmb quoi. Loolu du làmb. Xam naa ne promoteur bi moom moo ëpp làmmiñ ñëpp, moom ëpp làmmiñ fuuf, dina ma tontu. Jamaïcain moom dina ma tontu. Waaye du làmb dara. Mu xam ko du làmb dara, mu ñàkk ko xam du làmb dara.
Dégg de.
Non non, jam
Dégg de ku ma déglu xam nga
Waaw.
dina
moom.
Non, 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 di du Zarko nag na jóge ci état bii mu ne.
comprendre ni waxtaan la ah, waxtaan la, dañuy waxtaan.
Non, làmb la, làmb la de.
Mais Zarko ama neex.
Xam nga tey làmb, xam nga li tax mu nekk làmb.
Mhm.
Tey làmb, comme li ma la waxee sànq rek, amul logique. Làmb nekkatul logique.
Mhm.
Làmb nekkatul combat de.
Foog ñu indiwaat ko ci logique nag.
Ah, mais làmb amatul logique.
Foog ñu indiwaat ko ci logique.
Xam nga làmb la moo fi nekk léegi. Làmb boo xam ne rentabilité moo fi am. Làmb boo xam ne business.
Mhm.
Da ngay am parrain wala nga am benn kii koo xam ne mën na la régler lii, nga régler mbër bee.
Mhm.
Xam nga ñu dugal dara, dugal, xam nga affaire business la,
Genre business la quoi,
Waaw,
ñun xam nañ li fi nekk.
ok.
xam na bu baax li waxee, waaw.
Xam nga li ma la wax. Léegi noonu lay doxee quoi.
Xam nga comme
Moo tax tey am na combat yu bëri ñi ngi taxaw. Nekkul combat yoo xam ne ay combat yu nit ñi doon xaar la. Xam nga.
Mhm.
Mais ay combat la comme Bébé Diène Zarko combat la. Bébé Diène mën na ko daan.
Mais jaaduwul nag ci palmarès.
Non, waaw, waa këy loolu mën naa ko nangu.
Waaw.
Xam nga.
Mhm.
Combat la, ku nekk mën nga daan sa morom. Kee gis na ni Zarko gis na ni xaalis baa ngi taxaw, ñu fay ko. Dégg naa liñ ko fayoon da ko njëkkoon a bañ, ñu yokkalaat ko.
Mhm. Waaw, ah, mais loolu xaalis la.
Fay nañ ko lu baax. Waaw.
non, fay nañ ko lu baax a baax a baax.
Léegi nag da koy jël, day bëre. Zarko tamit toog nekk fii di xaar, day bëre. Làmb moo amatul logique.
Man daal man daal man daal man moom Zarko foog ñu xeex moom.
Logique moom amatul si làmb.
Mais bëri Bébé Diène, yow Gàkku, bëri Bébé Diène xawul lëcc wala mu am problème ci biir géew, surtout ci arène bi nii?
Kan ak kan?
Bëri Bébé Diène, maanaam bëri Bébé Diène.
Bëreem.
Waaw, moom li muy bëri, est-ce que mën naa daan ñooñu? Dama gis Bébé Diène des fois, waaw,
Ah waaw, Bébé Diène, yow Bébé Diène, Bébé Diène, Bébé Diène, Bébé Diène dafa xaw a waaw, Bébé Diène.
des fois dafay am problème ak adversaire am quoi. Waaw.
Yow yàgg ngaa seetaan Bébé Diène. Bébé Diène mën na bëre. Bébé Diène day bëre lépp.
Mhm.
Mën na bëre tànk, mën na bëre loxo. Bébé Diène mën na bëre. Des fois nag, comme li mu toogoon, toogaay bu yàgg bi mu toogoon, am na lu bëri lu mu xaw a wàññi si kiiwam, si carrière am. Ndax am na élan bu mu fi nekkoon temps yi muy jàpp Reug Reug di ko kii, di ko fowee.
Waaw. Mhm.
Xam nga boobu noonu mi ngi woon si dynamique bu baax, mais bi mu demee ñëwaat, am na lu bëri manqué na ko. Mais tey mi ngi compétir. Bëri na fi ñaata combat? Ñetti combat.
Mhm.
Affaire yi ñu ngi kii, compétition bi mi ngi bëri di bëriwaat. Affaire yi dina ñëwaat. Xam.
Xam nga bu liggéeyee rek affaire yi dina ñëwaat.
Non, Bébé Diène fond bi moo des. Fond bi nekkoon ci moom moo mel ni lu dañ ci moom.
Waaw, loolu dañ koy liggéey rek, bu ko liggéeyee day ñëw. Day liggéey rek.
Kañ lañ koy Kañ la koy liggéey?
Waaw, combat le 6 août xaw ma lay bëre.
Waaw.
Loolu mën mën na fi def lu ne.
Yow dem Dem nga ba xam date bi sax, dem nga ba xam date bi yow.
Déedéet, damaa gis si internet bi léegi.
Mu ngi si
Internet bi, ku yor téléphone bi, ku yor sa téléphone kay internet.
Waaw.
Gis si groupe bi.
Lamb ji avant lamb ji taxaw na, avant ñuy bëri taxaw na.
Waaw, ba làmb ji jeexee rek la ko jamee gay sati daanaka ñëpp
Waaw kay dañ koy soog a kii. Man léegi laa ko gis si internet bi.
Man moom daan naa dégg.
Àddina bi léegi moom dara umpeetul. Loo bëgg ñu xam ko rek dugal ko si internet bi, ñëpp dinañ ko gis. Ñëppay connecté wu. Léegi laa ko gis si internet bi, ñuy gis date bi le 6 août xaw ma. Am na si temps, am na si temps. Mën na liggéey lu nekk.
Bari na, temps bi bari na.
Mën na liggéey lu mu si bëgg a liggéey, mën na ko si liggéey. Xam nga. Làmb la rek, làmb moom kenn xamul. Waaw, làmb léegi moom kenn xamul.
Reenu carotte la quoi, reenu carotte.
Ah, léegi nekkatul reenu njàmbi, reenu carotte.
Non, Làmb léegi da ngay dem rek damm ko, mais làmb, mais xam nga làmb nag, Mohamed.
Làmb léegi kenn xamatu ko de, làmb moom.
Moo tax ay temps nga nekk, ay temps nga am gan sax bu jógee Europe ñëw ne la nañ dem làmb ja. Yow di nga ko bëgg yóbbu làmb, mais da ngay xam ne ni da nga ko naan non, bàyyi ba dimanche bi ñëw wala bu stop.
C'est bon ah.
Waaw, da nga naan ko bàyyi ba dimanche bi ñëw wala bu stop, ndax da ngay xam ne làmb ji nga jëm du neex, te koo xam ne boo ko yóbbee ci làmb bu neexul moom, bootul mu wax la boppam. Bootul da lay wax boppam. Waaye nag làmb jooju de, Yàlla bu mu taxaw.
Kan ak kan?
Bébé Diène ak Zarko.
Ah, mais taxaw na.
Taxaw na.
Taxaw na ba gars yi jël avancé, yow moom.
Kii Jamaïcain dina xeex ak moom de.
Ñoo jam dina raag ak moom.
Yow.
Lamb ji taxaw na, xëy na li ñuy xaar ci ñaari mbër yi ñu wane ko rek, waaye tam.
Waaw, xam nga côté Zarko.
Waaw.
Dañ ko koy nangul ndax moom day liggéey. Zarko moom
Jamaïcain dina xeex ak yow de.
Zarko moom xam Jamaïcain moom tontu ma moom, xam naa ne tontu ci poosam la ne.
Tontu moom.
Moom mooy tontul boppam, kenn du ko tontul moom. Waaye nag xamante nañu, ñun ñëpp waa Parcelles lañu, xamante nañ bu baax. Waaye nag boo déggee ma wax loolu mooy avantage la si Zarko, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Ci wàllu xaalis.
Ci wàllu xaalis, ndax day liggéey.
Loolu la de, làmb moom.
Moom nee na la yaakaar naa sa nopp ak gémminam.
Waaw.
Damaa ñëw ngir liggéey. Amul benn avance buy ñëw ma koy delloo. Liggéey moo ma fi indi.
Waaw, jeex na nag. Comme kay bu jëlee kooku Moom ku avance bu mu jël warul bett kenn.
Kooku dañ ko koy nangu. Avance bu mu jër, wax dëgg fa Yàlla, warul bett kenn. Te ku mu neex rek nga tëgg làmb bu la neex. Waaye Zarko dañ ko xam nga Zarko barki dema jaay ba mu jëlee ñaabu ndaw ba làmbam jeexee mook jën kay dañ ko ne dellool avance boobu.
Waaw. Waaw, Grand Yoff gi de meroon nañ ci moom.
Léegi nag mu dem jëliwaat koo xam ne moo gën a bon ñaabu ndaw.
Ah, mais est-ce que moo gën a bon Ñaabu Ndaw par rapport ak ci ñi mu jugee ak ñi mu bëreel? Ndax bëri na fekk ama neex, bëri na fekk bàyyi ma ñoon te bàyyi Ñaabu Ndaw Ñaabu Ndaw bëri wala Même bu ci daanu xëy na.
Bëri na fekk ama neex, ama neex daan ko. Mu bëri seeg fourrière. Avant nga ci Avant ngaa génn ci fourrière rek, daanaka dangaa dem ba temps bi di jeex. Bëri gàkku deux mënoo ci dara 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 dara. Mais mënoon nañ xool beneen fi ñuy waxee quoi, mooy ñun ay amateur lañu. Ñun moom làmb bi yaawu jaal sax bu bëri woon grand combat dañuy dem seetaan ji. Ndax promoteur bi moo yor xaalisam di tëgg làmb.
Waaw.
Mooy xool lu ko neex mu def ko, mais ñu nit ay amateur rek ñooy fay. Ñu nit am nañ droit ne ko ah, boo ñu xool nu dàqal yi moo ñu gënal.
Ok.
Bu dee am nañ ci droit, mais nag combat boobu moom, combat Zarko Quench moo ko dàq fuuf.
Zarko Quench.
Waaw.
Mais yooyu est-ce que ay làmb.
Xam nga Bébé Diène daa am Bébé Diène daa am benn affaire bu mu am boo xam ne ni dafa tëmbëri, maanaam bu jógee Europe wàcc ci aéroport bi rek booy gàttanu ko mu riiral Medina, maanaam loolu moom loolu mu am moom la mbëri amul.
Waaw.
Moo tax promoteur yi heure bu daanoo sax dañ koy tëggalaat muy mbooloo bi te day jaay bis bi. Loolu kese la, mais du leneen.
C'est que Zarko pour man ñooñu rek la mën a bëreel mu nekk événement. Ay Quench est-ce que yooyu tamit ay événement la? Ay Quench, ay ama neex, est-ce que ay làmb yoo xam ne dina jur dara ci wàllu koppar ba ci wàllu promotion, est-ce que dina ci jur dara?
Xam nga Quench dafa nekk mbër boo xam ne ni gars yi dañuy sikk saka ci moom jamono ji, mais Quench li muy dugal ci arène nationale booy taawu nii kenn du ko fa dugal. Ba ci Ada Fass mi nga xam ne moo nekk taawun ëpp lay mbooloo, ëppul mbooloo Quench. Quench amul lu ko mbër di ëpp ci làmb, amul. Xanaa kay Quench lenn la ko promoteur yëpp di dalee ci kawam. Mooy du jaay bis.
Waaw, ñàkk jaay, mais xëy na Kuy taseeg Zarko di nga jaay bis.
Ñàkk jaay bis bi. Waaw.
Nga bañ di nga ko jaay, waaw.
Boo ko jaayul, Zarko moo koy jaayal Quench foofu rek nga ko mën a coin ci làmb. Mais du doole bi, du bëre bi, du mbooloo bi, amul leneen loo ko mën a coin ci làmb.
Li nga koy conseillé ci làmb mooy Zarko bu ñëwee waxam bariwul te promoteur bi ngay wax lay bëgg. Foofu rek nga ko mën a conseillé ci làmb. Bébé Diène loolu mu am la mbëri amul, moo tax promoteur yi di topp ci ginnaawam. Mooy day jaay sa bis. Dañuy xam ne ni Bébé Diène mii am na combat, ndax jamono ji biir Dakar concurrence la.
Waaw, Ndakaaru de concurrence bu
Waaw, léegi concurrence boobu nag am fa ci diggante ñaari booy yi. Booy bi day daanu sax ñu joxaat ko combat, booy bi daanuwaat ñu joxaat ko combat. Ñaabu Ndaw fii laa la ko waxee, ci kanam tuuti nga gis Ñaabu Ndaw ak Zos taxaw.
Ñaabu Ndaw ak.
Zos.
Loolu moom.
Nañ jàll ci leneen ba
Loolu moom du yoon, Alpha.
Baax na yow.
Alpha, loolu moom d'accord ma ci.
Dégg nga Mohamed, xanaa xamoon làmb.
Déedéet, loolu d'accord ma ci de.
Bu amee bu mu la bett, bu amee ñëwal jox ma loxo.
Ah mais promoteur bu koy tëgg damay dem ba ci moom ni ko Ah.
Alpha, est-ce que amul lu ci dégg?
Mais loolu nekkul yoon.
Alpha, est-ce que amul lu ci dégg?
Kàkku 2000, est-ce que amul lu mu ci dégg sax?
Loolu du yoon.
Man non, man kay dégg ma si dara.
Ñaabu Ndaw Loolu c'est pas logique.
Maa ngi soog a dégg.
Ñaabu Ndaw ak Zos. Bu taxawee bu mu la bett.
Ah mais loolu du yoon. Non, waaye loolu Alpha du yoon. Loolu kay gedd plateau yi moom ko gën a gedd làmb sax laay wax.
Kon kay nañ gedd Zarko ak Ada ak kii.
Parce que Làmb war naa am beneen taxawaay. Pas Ñaabu Ndaw Zos. Ñaabu Ndaw tey normalement war na fi mën a bëre ñoom Daam Seen. War na fi mën a bëre tey Waaw.
Ñaabu Ndaw ñoo ñooy adversaire am. Ay Alburi.
Ay Alburi, waaw.
ay Ñaabu, ay Dam Seen, ay Talfa.
Waaw, xeet boobu.
Ñooñu ñooy ay adversaire yu Ñaabu Ndaw. Mais Ñaabu Ndaw jóge na ci rëm dal ci Boursine.
Noonu dafa fa jógee ci rëm armée bu ngéwal.
Armée bu ngéwél, waaw, jóge ci rëm armée bu ngéwél daan Boursine. Rëm bi mu daan mu ngi fi mu nekkoon ba tey. Armée bu ngéwél mu ngi fi mu nekkoon ba tey.
Tafa Gueye 2.
Boursine, non, Tafa Gueye 2 du ma ko ci boole. Boursine mu ngi fi mu nekkoon ba tey, am combat mook Belende. Mais Ñaabu Ndaw jóge na ci étape boobu dem ci beneen étape. Maanaam ngay ànd ak sa benn xale. Muy luye néeg bu 20 000 francs, 2 weer 3 weer nga gis ko mu luye appartement bu 300 000. Ñaabu Ndaw fa la toll ci làmb.